Yaa Muntaxa, yaa ra'iisal akramiina ma'an, yaa man bi amdaahihi an intafal kadaaru.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu jotee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, jaar ci kër Serigne Abdoulahi moom Serigne Touba Xaadimu Rasul, fekk fa jëwriñam ja di Serigne Mouhamadul Habib mi nga xam ne tey jii moo taxaw taxawaayub Serigne Abdoulahi, jaar Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne tey jii moo toog ci buntu kër Cheikh Abdoul Ahad, yàlla na fa yàgg lool te ànd ko wér. Ñëw nag ci seen doom di seenub taalibe di Serigne Abo Xasida. Serigne Abo Xasida di bis bii nga xam ne moom la daan def ca Ndakaaru, di ci fàttalikuwaat maamam ju baax ja, di ci fàttalikuwaat sëriñam bu baax ba di Sëriñ Abdoulahi moom Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Bis boobee nag moo dëgg malaat war a doon 4 fan ci weeru juin, incha allahu rabbi, di amee ca Ndakaaru. Ren jii nag bis bi da koo darajaale Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, nga xamante ne bii liggéeyal na lislaam, te moo waxoon ci làmmiñam ne ku liggéeyal yoonu murit sëriñ, ku liggéeyal Sëriñ Touba murit yàlla war a fay, te kenn nattabliwu ne Sëriñ Abdoul Ahad liggéeyal na Sëriñ Touba.
Ñuy wax nag ci soññee ci mboolem jàngkati xaside yi ak jàngkati alxuraan yi, jàngkati alxuraan yi ak jàngkati xaside yi nga xam ne lépp lu ñu defal Sëriñ Tuubaa rek ñoom lañ ci jiital, te lépp lu ñu defal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa gërëm ko rek, alxuraan ak xasida moo ci war a jiitu. Kon mboolem fu jàngkati xaside yi nekk ak mboolem jàngkati alxuraan yi fu ñu mën a nekk rek, ñu ngi ciy wax di jiital Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Soxaybu mi nga xam ne mooy kilifa ak Sëriñ Abo.
Ñi nga xam ne itam ñoom la ñu parrainel bis bi mooy ministre de l'Intérieur Antoine Diome ak Abdoulaye Dia bu Sénico, maire di Soxna Bali Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou ak Soxna Momi Kebe.
Ñi ngi woo suñ bokki Daaru Rahman yëpp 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 yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu taxaw ci bés bii, ndax bés bii kat wenn saan wu jëm ñaari picc la. Ñu ngi woo waa Daaru Rahman gépp, képp ko aju ci Daaru Rahman.
Mboolem jikko yi yàqu yi nga xam ni ñu ngi koy nemmiku ci àdduna bi, fàttali ko waat waa gaa yu baax yi rek moo mën a tax ñu mën a mu mën a defarwaat, ndax jikko bu yàqoo lépp yàqu, waaye bu baaxee lépp baax. Kon jàpp nañ ni ku mel ni Sëñ Abdoulahi ak Sëñ Abdou Lahad, buñ fàttalikoo seen diggante ñoom ñaar rek dana baax lool, nit ñi xam ko, xam lañ seqoon, xam lañ bokkoon.
Di ko yëgal mbokk yi mu bokkal maaram yëpp, rawatina kër maam Balla gépp, di leen xamal ne yaatal na woote bi. Li ko waroon suñu diggante ak moom ak ku bokk nag def na ko. Mooy nit looy woote lu ne, boo ko yëgalee say bokk, yëgal ko say wëllëre, sa jaan wàcc na ci. Kon na ko ñëpp wuy si.
Sëriñ Abo mi nga xam ne moo koy woote, kenn ku nekk ci ñun ji na la wala lebal na la bor boo xam ne yàkkamti nga ci sa géerug dund nga gis bisam ba mën ko caa fay. Kon nag bisam a ngi nii doon gaaw di 4 fan ci weeru juin, ñu koy defee ca Ndakaaru, ca Touba King Fahd Palace.
Jataay bii rek jàngataat naa ci moom mii loo xam ni jataay bee ma ko won, ndax tey jii ay bokk rek a fi tase ak i nawleem yoo xam ne caaxaan yëkkatiwu leen, nam leen def ak lam diggaaleeg ñoom moo tax kenn ku nekk bay si itti dikk teew jataay bi. Loolu nag yoon la woo xam ni maa ngi ko ciy gërëm di ko ci soññi. Ma amaat ci nag beneen cër ci sama digg ak moom mii, li ma koy jur jur way juram ak man, Sëñ Abdou Lahad daf noo woowoon ca Touba Belel ni leen def ni nu def leen nii yéen ñaar nii. Loolu Sëñ Abdou Lahad da ko woo mu toog, ma toog, mu ni yéen ñaar ñii na ngeen def nii. Loolee nag moo indi lii tey. Kon ñuy soññe nag ñëpp, képp koo xam ne bëgg nga lu baax, képp koo xam ne am nga looy wut bëgg ko te mënoo koo ñàkk tamit lu baax, bis bi mën na ko maye. Muy bis bi Sëñ Abdou borom dër bi nga xam ni sëtam bii di Sëñ Abo mi ngi koy woote, ñi ngi ciy soññi ñëpp. Njabootu Cheikh Abdou Lahad nag moom kenn bañ a des, rawat na taalib yi ñu xam ni du ñaari jëmm, jenn rek la. Tey képp kuy dakk mbégum Cheikh Abdou Lahad wala mbégum Sëñ Abdou Mbacké ak mbégum Sëñ Touba, bis baa ngi noonu.
Bokk yi, bis baa ngi noonu, la 4 juin lay am ca Ndakaaru. Bis bi nag Sëriñ Abo am xelam gàttut, yéeneem ñaawut. Yaakaar naa ne ko xool kayit wi gis ñi nga xam ne ñoom la ci wala rendre hommage, xam ne am xelam gàttut, yéeneem ñaawut. Ku xool kayit wi da nga ci gis koo xam ne bokk nga ak moom dara wala mu bokk ka nga bokkal dara, te ñoo ñëpp dañoo jiitu ji mu leen di fàttaliku ci njàngom alxuraan ak njàngom xasida, ñaan suñ borom mu dolli seeni leer. Sëriñ Abo nag bis bi mi ngi koy yëgal ki yàlla teg ci bopp réew mi di président de la république monsieur Macky Sall, ak mbooleem koo xamante ne bi rek yaa ngi koy jàppale ci gouvernement bi. Waaye di ko yëgal nag képp kuy wut réew mi wala ngay wut ndomb ak tànk ci réew mi, ndax moog yow bokk réew mi. Kon mi ngi cay woo képp koo xamante ne lu baax ñor na la, réew mi ñor na la, ma nga lay woo foofee ca Ndakaaru ci bis bi nga xam ne la 4 juin lay am.